Waxul ci réew mi di Sénégal dana dugal réew mi ci guerre civile. Kàddu la yu bawoo ci xalif général des Tidianes di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. Bi L'Observateur, keroog bi politicien demoon doon ko jaale ji Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mi wàcc ab liggéey, yéenekaay bi nañu ca leen Al Amine waxee li mu xalaat ci réew mi. Ca ña ko seeti woon, journal bi nañu ñoom Idrissa Seck la, maître Oumar Youm, Mansour Sy Djamil, Maodo Malick Mbaye ak délégation bi Benno Bokk Yaakaar. Xalifa général des Tidianes gi wax leen li mu xalaat ci réew mi, mu dinañu bàyyi coow leeg xastante beeg wax ju ñaaw ji tey waxtaan ci daal. Lii di ay saaga ak it ŋàññante fajul dara. Am na ci réew mi loo xamante ne ji ñi ngi koy bëgg a bàyyi ginnaaw te dafa war a ñëwaat, mu di pencu réew mi, moom mooy li nga xamante ne ji mooy tere tàbbal Sénégal ci guuta. Macky Sall it ñëpp xam ne moom la fi Yàlla teg, Yàlla ko jiital na ko ñëpp jiital. Moom it, moom mi nga xamante ne mooy président, mu boole doon ñëpp doon seen président, xam ne mooy président de tous les Sénégalais, moo jiite Sénégalais yëpp. Xalifa bi ne ci xët mu njëkk Enquête yéene kay lu aju ci li nga xamante ne ji mooy politiciens yi ni ñuy doxale, journal bi nañu xut mënda leen ngir bëgg kon ñu dox ci jàmmi réew mi. Ña nga xam ne ñoom ñoo fa demoon la leen wax ñeenti dëggam ci ni ko enquête waxee. Sàkku na ci ñoom ñu dakkal wax ju ñaaw jekk fantasiro gi, lu ko mooy rek danañu tàbb réew mi ci guerre civile. Sud Quotidien nañu ki toog tey yi ci xilaafa doon xalifa général des Tidianes, xutbam bu njëkk mi ngi ko jëmee ci way politiciens yi, di sàkku ci ñoom ñuy joxante cër te it bàyyi wax ju ñaaw ji. Le Soleil moom it xëyee kàddu yooyee di kàddu yu bawoo ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. Déclaration xalif général Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, politiciens yi lay sàkku ci ñoom ñu góorgóorlu di waxtaan, fexe ba jàmmi réew mi dara bañ cee yàqu. Ci xët mu njëkk la Sénégal, kàdduy sëriñ ba mu fay wax naan gis na lu aju ci réew mi ni muy doxee, bu ñu ci waxul dana jur musiba ci réewum Sénégal. Loole tax na kon mu di leen findo Al Amin réew mi. Journal bi nañu sàkku na ci ñi nga xamante ne ñooy wër politiciens yi daal ñuy jiital waxtaan. Laas nañu ay waxam làqu ko, dànkaafu na leen lu aju ci ñi séq géopolitique bi. Le Témoin moom it bokk gis-gis ak la Sénégal ci kàdduy Al Amin yi. Li mu wax moo di sévère mise en garde bu Al Amin. Nee na leen nañu góorgóorlu gën a taxaw ba Sénégal ba ñu mujj ci guerre civile. Ki nga xam ne moo di président Macky Sall it mu gën a yaatal ndabal mu ñëm nga xam ne moo jaboote ñëpp. Lu aju ci loole nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, di déglu ñëpp, rawatina parti yi fale ci kujje politique gi. Dem na sax ba di leen di royloo ñoom politiciens yi ci ñu mel ne Blaise Diagne, Ngalandou Diouf ak Lamine Gueye ci ñi ñu doon defee politique ci réew mi. Vox Populi nañu loole Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin wax leeral na ne moo doonoon càkkutéef bu mujj bu radiyallahu taala anhu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Nee na leen it réew mi mi ngi jëm ci guerre civile te bu ca yeggee kenn du ko mën a saafara. Faaw ku ci nekk da nga cay am taxawaay bi la war, doore ko nag ci yéen politiciens yi. Les Échos nañu Al Amin sàkku na ci ñoom ñu bëggante. Nee na leen nañu bëggante te bàyyi di waxante musiba. La Tribune xëy ak ñun ci kàddu yi bawoo ci xalif général des Tidianes di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Yéenekaay bi nañu woona politiciens yi ngir ñu dellu si seenum xel. Nee na leen yoon wi ñu jël bu ñu ko wàccul, guerre civile ci la Sénégal jëm. Le Quotidien nañu kàddu yi xalifa boobee moo doonoon avertissement bu mujj bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Le Quotidien it xëy ñu xibaar ne léegi Serigne Mbaye Sy Mansour mooy doon porte-parole bu Tidiane yi. Al Amin ak kàddu yi mu yëkkati jagleel ko politiciens yi, seeni borom dégg nañ ko ak ñaari nopp. Le Soleil nañu rafetlu ko teg ci kenn ca ñoom di Idrissa Seck nañu ci La Tribune tension yu bari yi ñuy gis ci réew mi, buñ ci jëlul ay matuwaay dana jur fitna ci réew mi. Ki ci fitna di Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru, ay mbiram ñi ngi ci journal bi. Serigne Moustapha Sy, responsable moral Moustarchidine wal Moustarchidaty, L'Observateur nee nañu nee na lii tax mu dem ànd ak Macky Sall liggéey moo di Macky Sall day génne Khalifa Sall ci kaso bi. Serigne Moustapha Sy ne socialiste yi heure bu ñu xëyee ci lu daaneel Macky Sall ko nguuram ca la ñuy dox, te loole ci Abdou Diouf la ñu koy jaar. Aminata Diallo di chef de cabinet bu Khalifa Sall ni ci xët mu njëkk Vox Populi, Macky Sall mooy président bi yées bi Sénégal mësaam bi Sénégal de Sénégal ba léegi. Président yi fi mës a jaar yépp, Macky Sall ci gën a bon. Li ko yitteel moo di dugal Khalifa Sall kaso. Aminata ne ñu soxlaatul Khalifa Sall di am directeur de campagne, ne Macky Sall mooy directeur de campagne am léegi. Libération nañu scandale di tooxi doonay financier yañ doon wax ci mairie bu Ndakaaru, daaf ba mu janoo ak doyen des six dafa gën a dëggal kon tappale yañ doon wax foofee ca mairie ba di ko toppee Khalifa Sall ak i collaborateur am. Collaborateur am yooyu it yéenekaay bi nañu ba ñu dajee ak doyen des six la ñu wax. Libération xëy nañu ko wax. Ñu wax léegi ci wàllu tàggat yaram. Góolu Cameroun ba woon di Joseph Antoine Bell moom la stade yéenekaay xëy dalal. Consultant bi joxe fa xalaatam ci footballu déndub Afrique bi, rawatina bu Sénégal. Joseph Antoine Bell ne li tëye footballub Sénégal moo di ñi ci yëngu dañoo gëm gàllaaj ba mu ëpp, seen lépp dañ ko bëgg a wéer ci mbiri sëriñ. Firndeli Antoine Bell nañu moo di li fi gaynde U20 yi defoon bu yàggul ca kan ba woon ca Sambi di sëriñ to ko xarxa fuufa ba ñëpp teg ci seeni bët. Bu weesoo football bi, ñu waxtaane basket bi ak tournoi qualificatif Afrobasket 2017. Vox Sport nañu toroxal nañu basketub Sénégal ci réewum Bamako. Guinée moo leen dóor ci samedi ji 68 ci 55. Ci ëllëg sa di dimanche, Mali toroxal leen, wulli leen wulli yu mitti te yàgg, 82 ci 37, maanaam 45 points d'écart.